كل إلى جدواه ذو افتخار، وهو في غنى بفضل الباري.
ثم الصلاة والسلام
أيضا
على رسولك
فيدا من ادعى عنه غنى بالمذهب، فهو إلى طرق الهدى لم يذهب.
ثم الصلاة والسلام على رسولك
أيضا فيدا من نظر له بعين البشر، كيف يقاس بجميع البشر؟ لا إله إلا الله، رسول الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، رسول الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإن عليكم لحافظين. كراما كاتبين. وإن عليكم لحافظين. كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار، إن الأبرار لفي نعيم. إن الأبرار لفي نعيم. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم
Yàlla di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di jiital ci nuyoo bi waa kër yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi fi nekk. Di leen indil nuyoo xalif général de Xaadir Cheikh na Cheikh Aya. Di nuyu taalibe yi fi nekk ñëpp. Di wax alhamdulillahi rabbil alamin. Ndax lii bi nga xamante ne xale yi ñu ngi koy sos, dem nañu tàggu ko, mu ànd ci ak ñoom, ñaanal leen, ñu def ko, rafetlu ko. Mu ne leen na ngeen ko continuer. Mu ne leen mbir mi day gën a yokk rek, waaye du dellu gannaaw, ni ko Cheikh na waxe rek, yazdaadu fi kulli sana. Kon nee na ci turu Cheikh na Cheikh Aya, xalif général kullu xaadir, ñi ngi sant képp ku fi teew, góor, jigéen, mag, ndaw. Ñuy dellu nag di gërëm autorité yi nga xamante ne ñun ñoo bokk ak ñoom réew mi, ñuy ay kilifa aada. Di gërëm nag son excellence président de la république Macky Sall, moom ak mboole membre gouvernement ak gouvernement am yëpp. Lépp loo xamante ne waroon nañ ko ci def, seen taxawaay rafet na. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Di gërëm responsable grande mosquée bu Dakar bii. Ñëpp xam na ne am na feneen fuñ ko waroon a def, waaye foofu dafa am ay dog-dog. Ba ñu ñëwee seet ci ko, mu yaatal ñu, ubbil ñu, assisté ñu. Yal na ko Yàlla fay, yal na ko fi Yàlla bàyyi. Am nañu mbégte bu rëy rëy nag, ndax woote lii ñëpp wuy si la. Loolu jar na sant Yàlla bu baax a baax. Kon Cheikh na Cheikh Aya mi ngi wax ne lii fi am ren ji fii, bu déwénee mi ngi joxe ndigal fépp foo xamante ne représentant xalif général des Xaadir ma nga fa ci Sénégal gi ak bitim réew, mu ñu ñëw teewe ko, feetu ko ci bis bi, ci waxtu wi, ñu ànd ak moom. Ñaan Yàlla ren ni ñu ko defee, namm na taalibe yi. Bi ñu def tournée bi, day ñëw def tournée bi ak ñoom. Ñaan nañ Yàlla bu déwénee mu ñëw fekkee lii moom Cheikh na Cheikh Aya. Yàlla na ko Yàlla def ba ñëpp dajawaat fi. Képp ku fi ñëw, Yàlla na Yàlla faj sa aajo. Xale yi ko def nag, ñoom de ñu ngi ci yoon bu baax, ñu ngi ci li Cheikh na Cheikh Saad Bou santaane, li Yàlla santaane, li yonent bi santaane. Kon loolu rek la ñuy dox. Yàlla na Yàlla def ay mag, ay royukaay lañu. Képp koo xam ne def nga ci sa alal, Yàlla na la Yàlla fay yonent bi ci barke Cheikh na Cheikh Saad Bou. Nee na bu bis bi passé, ñu pare, ñu commencé nag préparé bu déwén bi, incha Allahu taala. Di yëgal mbooloo mi ne événement bii mooy deuxième événement Xaadiriya. Bëgg nañu après Nimzaat bii ñu nekk dans le calendrier des Xaadir, ñu koy célébrer bu mag a mag a mag. Cheikh na Cheikh Aya mi ngi wax taalibe yi ak ñi fi daje ñëpp, travaux yi nga xamante ne commencé woon na ko, muy travaux yi jëm Nimzaat, fas nañu ci yéene jublu. Ñi ngi tàllal loxo ñëpp. Foo xam ne taalibe fa la nekk, bu kenn xeeb sa dara, nga indi ko, ñu dajale ko, dem yeggale nag travaux yi nekk Nimzaat. Kàddu yooyu mënut woon a ñàkk. Képp ku fi ñëw, Yàlla na nga dellu ci jàmm. Yàlla bu mu nekk suñu mujj bi daje. Yàlla nañ fi dajawaat ay ati at. Ñu ngi gërëm waa kër yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy shérif yi, ndax mbir mi kat seen mbir la. Teew nañ fi teewaay bu rafet. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفيعنا محمد بن عبد الله الأمين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من اتبع هديهم إلى يوم الدين. سبحانك ربي لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. تبرأت من حولي وقوتي واعتصمت بحول الله وقوته، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. Ñoo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ni moom dong moo yeyoo cant, di jëlaat sunuy nosu bakkan, di yeesal gëm ko ak wóolu ko ak yaakaar ko, di ñaan Yàlla imaan boobu Yàlla na ko Yàlla saxal ci ñun ba nu fekki ko. Dellu di yeesalaat sunu sopp ak sunu roy ak sunu topp ñeel sangu mbindéef yi, di sangu àddina ak alaaxira, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu it, ñu ngi yeesalaat sunu njébbal ci sunu wasila, sunu sang, sunu maam, sunu yaakaar tey ak ëllëg gannaaw Yàlla ak yonente bi, maam Cheikhna Cheikh Saad radiyallahu taala anhu, Yàlla na ko Yàlla fayal. Di ñaan Yàlla kii nga xam ni tey moo ko fi toogal, di sunu waajur, di sunu kilifa, di sunu sëriñ, di sunu xalifa, Cheikhna Cheikh Aya, Yàlla na Yàlla guddal fanam te may ko wér te jàppale ko ci yan bii ko Yàlla subhaanahu wa taala natt. Dellu di jaar ci ay mbaggam, di nuyu képp koo xam ni mi ngi ci jataay bii, rawatina nag njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi fi nekk. Ñoom ñëpp, kenn ku ne ñu ngi lay beral sag nuyoo ak sag ziyaar ak sag orma ak sa may cër. Kenn ku ne ci ñoom it yeyoo nga nekk tête de liste. Kon kenn ku ne ñu ngi lay jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi. Njabootu sunu maam Cheikhna Cheikh Saad, njabootu sunu maam Cheikhna Cheikh Mouhamed Fadel, njabootu sunu maam Cheikh Mouhamed Lamine Mamin, njabootu sunu maam Jeehil Muxtaar, yal na Yàlla yokk seeni leer te taas ñu ci seen barke. Ginnaaw loolu itam ñu ngi nuyu képp koo xam ni kilifa diine la mbaa ngay kilifa aada, fekk nu ci sunu jotaay bii nga xam ni jotaay bu tedd la, bu Yàlla gërëm la. Di ci sant Yàlla bu baax subhaanahu wa taala ci fekke ngeen ko fekke woon ci bee paase, waaye Yàlla dimbali ñu fekke waat ko. Ñu ngi cant Yàlla subhaanahu wa taala, cant ga mu yoyoo, tey ñaan Yàlla mu nangul na ko te nu yàgg ko fekke. Mu mel ni dañuy waxtaan, waxtaan woo xam ni jafe na nit wax ko ci benn heure, ma sax benn heure, waaye benn guddi wala benn semaine sax du ko mën a matale, ndax dañuy waxtaan ci mujjug jamono, aaxiru zaman, ak tatawuraat yi nga xam ni ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam moo nu jàngal ni noona lay tëdde, noona lay nekke. Ñaareelu thème bi mooy shirk, te mooy bàkkaale, bokkaale. Muy ñaari thème yoo xam ni bu ci nekk boo ko bëggee développé, wax dëgg Yàlla, buñ la joxul heure bu ko matale, daanaka doo ci mën a wax loo xam ni nit mën na koo mën a jariñoo. Waaye comme ni ko ku baax ki waxee rek, dañuy ubbi incha Allah. Kon Yàlla dafay ba timis jot ñu julli.
Suñ ca mënee def beneen 15 minutes wala 20 minutes, incha Allah, Yàlla nañ ci Yàlla boole dimbali te Yàlla nangul na ko. Laata ñuy jóg ci waxtaan wi nag, tey bisub sikar la, te sallallahu alayhi wa sallam dafa daan woo saxaaba yi ñu ne ñëw leen ñu yeesal sunu ngëm. Sunna boobu maa ngi koy dundal tey, maa ngi woo jullit ñépp ñu ànd ak man ñu yeesal sunu gëm Yàlla. Kenn ku ne na nga tàllal sa loxo ca kaw nga wax laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loola sunna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ko Yàlla nangul. Mbokk yi, xam ngeen ni mujjug jamono mi ngi tekki ni àdduna am na fu mu commencé, waaye am na fu muy jeexe. Naam sax kenn xamul kañ la àddina di tukki, ndax sunu Borom subhanahu wa taala moo wax ni moom rekk moo ko xam. Inna Allaha indahu ilmu saa. Amul kenn koo xam ni mën naa teg baaraamam ni tel date et tel jour foofu la àdduna di yam, ba ci ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam moom ku tedd ki bàyyi na fi ay màndarga yoo xam ni jàngal na ko saxaaba yi, ñu jàngal na ko, muy ay màndarga yu mag yu nuy xaar ak màndarga yu yamaya. Yi nga xam dañoo yamamaay nag, yu ci bari feeñ na. Ñu xool ndax loolu sallallahu alayhi wa sallam wax, ndax am na yu ci feeñ wala am yu ci feeñagul. Sunna wax na ci lu bare bare, waaye dañ ci jukki rek ñaari xadis wala ñetti xadis ngir ñu barkeeloo ko. Xoolaat nag ñun jamono bi ñuy dund, fan lañ koy classé, ndax mujjug jamono la dëgg-dëgg wala des na. Bokk na ci lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, mu ni yéen sama xeet, am na juróom yoo xam ni day xew ci jamono, muslu naa ci Yàlla sax ngeen fekke ko. Kon fekke ko rek danger moo ci ne. Xamsu xisaalin in ibtulitum bihinna wa audu billahi an tudrikuhunna. Juróomi màndarga yoo xam ne day xew ci jamono, waaye muslu naa Yàlla sax yéen ñi ngeen fekke ko. Doon fekke ko rek, nit ku koy fekke, jullit bi koy fekke, mi ngi ci danger. Ñu wax ko yan ak yan la, mu ni ba ca jiitu de mooy lan tadharu alfaxishatu fi qawmin xaytu yucmalu biha alaaniya illa zahara fihim altaacuunu wal amraadu wal awjaacu allati lam takun fi aslaafihim. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaawteef yi, rawatina ñaawteefum njaaloo, su baree lool ci jamono ba amaana sax ñu koy wax ak di ko jëf, nit ñi di leen dégg wala di leen gis, nee na su boobaa sunu Borom day nattu ñooña, wàccee ci ñoom ay balaa ak yi musiba ak yi feebar yoo xam ni amul woon ci seen cosaan, amul woon ci seeni maam. Ñu xool ñun ci jamono bi ñu nekk, li fi nekk ci feebar te sunuy maam xamuñu ko, li fi nekk ci ay feebar ak i musiba yoo xam ne sunuy maam xamuñu ko. Loola la ko waral mooy ñàkk tënku ci ndigalal Yàlla subhanahu wa taala. Ci gàttal, mu ni ñaareel bi mooy su fekkente ne indi nañu wuruj ci seenum njaay ak seenum njënd, moo xam lu ñuy peese la wala lu ñuy natt la wala lu ñuy meetara la, lu mu ci mën a doon rek, buñ ci dugalee ak wuruj, ne sunu Borom subhanahu wa taala dafay wàcc ci ñoom bekkoor, bekkoor bu tar Te sunu borom day wàcce ci ñoom jafe-jafe dund. Nit ki mi ngi am wërsëg, mi ngi liggéey, mi ngi xëy na fayeeku wala leneen, waaye la muy am demul ba nga xam ni mën na koo satisfait, ndax ñàkk barke gi nga xam ni mooy am ci biir li nga xam ni moom mooy dund bi ak alal bi. Ñetteel bi mooy ñàkk joxe azaka ci ñi nga xam ni sunu borom subhanahu wa taala jox na leen alal, moo xam alalu xaalis la wala alalu jur la wala alalu pepp la, lu mu mën a doon rek, bu fekkente ne joxewuñ ko, sunu borom itam am na beneen daan bu mu leen di daan, te moom mooy dafay téye li nga xam ni moom mooy ndoxam, dootu ko wàcc. Ñeenteelu li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni dana am ci jamono mooy wor santaane Yàlla ak wor li nga xam ne mooy santaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alxaslatu rabia xiina naqadu ahda Allahi wa ahda rasulihi. Su boobaa lan mooy xew? Sallata Allahu alayhim aduwan yaxudu ma fi aydihim. Nee na su fekkente ne ba bañ war nañu Yàlla, war yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dina leen noote ku leen ëpp doole di jël seeni alal te mënuñ ci ñoom ci loolu dara. Nee na juróomeel bi mooy su fekkente ne àtte woo nañu ci àtte boo xam ni nekkul ci alquran, nekkul ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su boobaa lan mooy xew? Sunu borom moom mooy indi fitna ci seeni diggante. Mbokk yi, yii ay melokaan la yoo xam ni sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni dana am ci jamono. Ñu war a xool nag ñun jamono bi ñuy dund ndax loola am na fi wala déet. Su boobaa danañu ràññee ndax ñu ngi ci mujj jamono wala nekkuñu ci. Ba tey itam ci wàllu mujj jamono, sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ni yataqaarabu zaman, nee na jamono dafay gaaw. Loolu day ñu ngi koy dund diggante fi nga yeewoo ak fi muy bëccëge ak fi jant di so ak fi nga yeewuwaat, daanaka dara xaju ci. Di nga yeewu sax ni tey damay dox nangam ak nangam, waaye boo sàgganul benn soxla rek ngay dox ngir jamono ni mu gaawee ak ni mu baree xat-xat. Sallallahu alayhi wa sallam wax na itam ni xam-xam dafay tumuranke. Ni muy tumuranke mooy lan? Mooy boroomi xam-xam yi tënku ci diine te teg seen tànk fan ko war a teg, ñooñu ñooy dee benn par benn. Su boobaa dafay des mooy ay nit ñoo xam ni dañuy nuru nurulu boroomi xam-xam, di àtte comme ni borom xam-xam di àtte, di tontu comme ni borom xam-xam yi di tontu, te seen niveau ci xam-xam bokkul, ndax ñee Yàlla ak yonent bi la ñuy waxal, ñii nag seen bànneexu bakkan la ñuy waxal. Ba tey ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni yakthurul haraj. Biñ ko laajee lan mooy haraj, mu ni haraj dafay bari. Ñu ni ko loolu mooy lan? Mu ni dee gi mooy bari, ray gi mooy bari. Loolu day gis nañ ko ci jamono, ndax suñu xoolee jamono bii nu nekk, bis bu nekk daanaka wala semaine bu nekk ñu dégg diw day rey nañ ko, wala diw day dee na, wala diw fi la nekkoon léegi waaye tàgge nañ ko. Dee gi mooy bari ba nga xam ni ni ko nit ñi sax yanu woon di ci bàyyi xel, bari gi muy bari tax na nit ñi bàyyatu sax ci dee ndax ni mu baree. Loola yëpp dafa bokk ci fitna yi nga xam ni moom mooy am ci mujj jamono. Bokk na itam ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, mu ni dana dem ba nga xam ni fitna day bari ba rey itam dafay bari, ba ki nu rey bu nu ko dundaloon ne ko lu tax ñu rey la, du xam lan moo tax ñu rey ko. Waaye itam ki rey soo ko laaj doon lu tax nga rey diw, mu ni xaw ma lu tax ma rey ko. Loola fitna bu màgg la, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Bokk na itam ci màndarga mujjug jamono mooy ñàkk barke bi Yàlla subhanahu wa taala di wàcce ci alal, ñàkk barke bi Yàlla di wàcce ci jamono, maanaam guddi yeeg bëccëg yi amatuñu barke. Li nga daan dox ak di ko wax ci weer, léegi mënatoo ko dox sax ci at. Li nga daan dox ci weer ngir mu sotti, boo ko doxoon ci at sax du sotti. Te loolu lépp li ko waral mooy ñàkk barke gi Yàlla subhanahu wa taala dindi ci jamono, dindi ko ci alal. Bokk na itam ci màndarga mujjug jamono, ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, mu ni yaati ala nnaasi zamaanun laa yabqa min al-islaami illa ismuhu wala min alqur'ani illa rasmuhu. Mu ni da bokk na ci mujjug jamono ci lii xew, lislaam bi ñuy wax muy sunu diine, te sunu Borom subhanahu wa taala tànnal na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko diine ak yeneen képp koo xam ni ab yonent la bu ko jiitu, ñoom ñëpp seen diine mooy diine lislaam. Sallallahu alayhi wa sallam nee na dina dem ba nga xam ni lislaam boobu nga xam ni ëmb na ay pas-pas, ëmb na ay santaane, ëmb na ay tere, ëmb na ay aadaab ak i rafetal. Nee na dañuy dem ba nga xam ni lislaam dara dootoo ci des lu dul turam. Turam day du fay, waaye la nekk ci biir te ñu tax ñu wax ko lislaam, loola day daal di tumuranke. Te loolu day gis nañ ko ci jamono bii nekk ci réew yépp nag. Mu jàngale itam ni Alquran dara du fa des lu dul yaxu Alquran, maanaam aaya yi moom ñu ngi fi, ndax boo ubbee kaamil bi di nga ci fekk aaya yi, waaye aaya Alquran kenn dootu ko gis ci nit ñi. Te mag ñi dañ daan xool ni diw bee, diw mee day Alquran buy dox la, ndax jëf bu muy def bu ne day méngool Alquran, dox bu muy dox bu ne day méngool Alquran. Lépp loo xam ne mi ngi koy jëf mbaa mi ngi koy wax, boo ko xoolee ci Alquran fekk mu nekk fa. Waaye léegi bu jamono doxee ba ci kanam, Alquran dara dootu fa des lu dul ab yaxam, ndax nit ñi dundatuñ ko, te it tënkootuñu ci Alquran, te it dematuñu ci biir Alquran ngir àttewoo li nga xam ne moom mooy kàddu Yàlla subhanahu wa taala. Sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni bokk na ci màndarga mujjug jamono, lislaam ak li mu ëmb yépp ci ay qualité, ci mbaax, ci defaru, dootul signifier lu dul ab turam. Turam dong moo fay des, waaye la mu ëmb yépp daanaka ci ay pas-pas ak i valeur dafay disparaître. Mu wax ni itam Alquran dina dem ba mujjug jamono, yaxu Alquran rekk moo fiy des, waaye jëfe ko ak dundee ko ak jikkowoo ko, loole yépp itam dafay dañ. Sallallahu alayhi wa sallam mu continué wax ni mujjug jamono di nga gis doomu aadama yu ci ëpp, bu fekkee sax du ñëpp, seeni yitte mooy lu jëm ci seeni biir, maanaam yittey àdduna ak li ñuy dunde moom mooy seen yitte, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Bu fekkente ne ci wàllu diine, nee na seen alal mooy seen diine, maanaam ni ñu war a saytoo seen diine pour am ci ngërëmal Yàlla, loola ñu ngi ko jublu ci li nga xam ne moom mooy seeni alal. Seeni alal moom mooy seen diine. Mu wax moom sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ni dina dem ba nga xam ni bid'a dafay dem ba nekk ab sunna. Maanaam bid'a boo ko bëggee firi ci wolof mooy lu bees. Sunna mooy loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëf na ko. Lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëf na ko ci dundam, wala ñu jëf ko ci wetam mu ni baax na, loola moom mooy ab sunna. Bid'a nag mooy loo xam ni indi nañ ko ci biir diine ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Te moom defu ko, te santaane wu ñu def ko, te defu ko, defuñu ko itam ci kanamam mu nangu ko. Donc li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale mu ni bid'a dina bari ba nga xam ni dañ koy jëfe comme ni ñu war a jëfee sunna. Nee na sunna nag ci boppam mi nga xam ne moom mooy jëfu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak waxam, dina tumuranke, di tumuranke, di tumuranke ba nga xam ni ku ko jëfe sax mu mel ni ab bid'a moom nga jëfe. Nee na dina am ci mujjug jamono ay jullit yu bare duñu jaamu Yàlla mukk lu dul ci weeru koor. Duñu jaamu Yàlla mukk lu dul ci weeru koor. Mu mel ni weeru koor rekk moom mooy weer wi nga xam ni dañ cee war a sellal, dañ cee war a jaamu Yàlla, dañ cee war a tënku. Loola it bari na ci jamono, te lii waxu ko tedd ki la sallallahu alayhi wa sallam. Waaye déglul li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, mu ni fa ida faalu dalika ibtalaahum allahu bissinin. Nee na sama xeetkat bi ñu demee ba def ci loolu, jukkootuñu alxuraan, seen diine nekk seen alal, ñu tumrankeloo sunna, di dundal bid'a, te duñu jaamu Yàlla lu ci weeru koor. Nee na su boobaa Yàlla subhanahu wa taala daf leen di nattoo ay jafe-jafe. Waaye saxaaba yi dañoo muus te dañoo mën a laajte. Ñu ne ko: yaa rasulallahi, yan jafe-jafe moom la ñu am ci bu boobaa? Mu ni jawrul xukkaami wa guluwul muunati. Mu ni ay njiit yu kàccoor ñoo leen di jiite, di leen noot, di leen def loolu lu nu bëgg te def, ak jafe-jafe dund. Nee na ñaar yooyu la sunu Borom subhanahu wa taala di nattoo ñi nga xam ni ñoom ñoo jikkowoo jikko yii nga xam ni sallallahu alayhi wa sallam doon na ko wax. Ñu ne ko ak lan? Mu ni wa kasratul awbiyati. Mu ni ak ay feebar yu bare, ay balaa yu bare. Nee na itam loolu sunu Borom dina leen ko nattoo. Ñuy profité ci occasion bii di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, di ko tàllal sunuy loxo xol ak sunuy loxo ruux ak sunuy loxo yaram, di ko ñaan ci barke ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam, ak ci barke Alquran, Yàlla musal nu, musal leen yéen ñëpp, musal jullit ñi ci lépp loo xam ne balaa la bu nu xam ak bu nu xamul, bu teew ak bu mosta teew ak buy nar a teew ëllëg. Yàlla muccal nu ci te jële fi mbas mi nga xam ni sunu Borom mi ngi ko wàccee ci réew yi. Yàlla na ko Yàlla jële ci kaw suuf, te Yàlla buñ ci Yàlla sedd, te Yàlla sàmm nu, sàmm leen. Ñu ne ko ak ban? Mu ni yuxbasu anhumul matar. Nee na sunu Borom itam dafay téye li nga xam ne moom mooy asamaanam ak ndoxam, dootu ko nangoo wàcce. Wala su ko dee wàcce itam, da koy wàcce ci jamono boo xam ni soxla wun ko. Loola itam gis nañ ko ci jamono. Jamono bi nga xam ni baykat yi ñu ngi bëgg ndox mi wàcc, sunu Borom téye ndoxam rek. Wan jaam yi ni moom rek moo ko mën a wàcc. Bu ñu demee ba nga xam ni soxlaatuñu ko, wala jamono bi passé na, sunu Borom ci coobare mu wàcc ko, wala mu wàcc ko ci feneen. Bokk na itam ci màndarga mujjug jamono, kasratul isaati wa intishaarul faaxishati wal kalaami sayyi'i. Nee na bokk na ci mujjug jamono bare bi nga xam ni nit ñi dinañ ko bare di wax wax ju ñaaw. Loolu day ñu ngi koy dund ci jamono. Wax ju ñaaw mi ngi tukkee fu nekk. Boo duggee ci réseaux sociaux yi, boo duggee ci internet bi, boo duggee, boo dégloo information wala leneen ak leneen, di nga gis ni nit ñi li nga xam ne war nañ ko mën a wodd seen wax, muri nañ ko ba mu set wicc. Lu waay wax baax na, lu waay teg ci deru gor baax na, fu waay tibbee ci li gën a ñaaw baax na. Lool day ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam neen dafa bokk Ci màndarga yi mujjug jamono. Waaye ne itam ñaawteef yi day bari lool, comme ni wax ji ñaaw ji bare. Waaye itam nee na di tooñ nit ki te defu la lu tax nga tooñ ko itam dafay bari lool ci jamono. Bokk na itam ci li nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko ci wàllu mujjug jamono, mooy qatul arham. Nee na mbokk gi nga xam ni nit ñi bokk nañ ko, dina dem ba nga xam ni kenn ku ne yaa ngi dog sa mbokk. Yaa ngi gis baay mu dogoog doom, wala doom dogoog ndey, wala mag dogoog magam, wala mbokk dogoo ak doomu baayam wala doomu ndeyam, wala mbokku meenam, wala mbokku géñoom. Loolu bari na lool ci jamono te dafa bokk ci li nga xam ne moom mooy màndargay mujjug jamono. Nee na itam bokk na ci màndargay mujjug jamono wax lu dul dëgg. Lool day bari na ci jamono lool, rawatina nag ci kilifa yi, ci ni ma ñi ma ko war a wax, na ma Yàlla jéggal. Waaye wax lu dul dëgg yaatu na lool. Mu mel ni baatub wax dëgg bi nga xam ne wolof sax daf koy éviter di ko wax te muy fen, ngeen baal ma ci kàddu gi. Mel ne ni sunu borom dafa wàccewaat beneen aaya bu wax ni fen léegi aramatul, na ngeen ko def, na ngeen ko wax. Ba tax ni nit ñaa ngi wax lu dul dëgg ci suuf, nit ñaa ngi wax lu dul dëgg ci kaw, nit ñaa ngi koy wax ci wéet, nit ñaa ngi koy wax ci wéttaliku, te loolu lépp dafa bokk ci màndarga mujjug jamono. Mu wax ni itam bokk na ci màndarga mujjug jamono wor ak wor façon am yépp, moo xam wor nit ki ci jëflante, wala nga war ko ci njabootam, wala nga war ko ci alalam, wala nga war ko ci loo xam ne dénkoon na la ko, moo xam secret la wala leneen la. Loolu xeeti war yépp nee na su demee ba nga xam ne bari na, doo xamati kan ngay wóolu, boo xamati kan ngay dencal moo lay dencal sa secret, wala kan ngay jëflanteel, ndax koo jëflanteel mu war la, su boobaa da nga xam ni yaa ngi ci mujjug jamono. Bokk na itam ci màndargay mujjug jamono ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, mu ni intishaaru wa kasratul mawt. Nee na dégg day bari, dafay gaaw. Léeg-léeg nga romb nit wax ak moom ci timis gi wala ci gée gi, bët setee ñu la diw de dee na. Lan moo ko daloon? Dara, daa jékki-jékki rek am malaise dee. Loolu ni mu baree ci jamono te dara waralu ko lu dul ñaawteef yi nga xam ni jaam yi ñu ngi ci, te ñàkk sàmmantu ak li nga xam ne moom mooy santaane bi Yàlla subhanahu wa taala ak santaane Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na itam ci màndarga mujjug jamono ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, mooy takaalubu nnaasi ala dunya. Nee na li ni nga xam ne nit ñi wuy si nañ ko wàllu àdduna ak wut àdduna, comme ni nga xam ni noonu la picc yi di jëkkante ci meddi yi ci àll bi, noonu la doomu aadama yi di jëkkante ci mbiru àdduna ak wut koom-koomu àdduna ak xéewalu àdduna ak naataange àdduna ak mataaul xayaati dunia. Loolu njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko waxee. Bokk na itam ci mandarga yi nga xam ni sunu borom subhanahu wa taala jaarale na ko ci làmminu ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam, dafa wax ni yati ala nnaasi zamanun laa yubaali rajulu min ayna asaaba almaala min xalaalin aw min xaraam. Nee na bokk na ci mujj jamono ci màndargaam, nee na nit ki dafay wut alal, waaye yoonam nekkul ci alal bi mu wute, nan la koy wute ak fan la koy wute. Moom na am alal rek, bay boo mu wut ko ci lu dagan wala mu wut ko ci lu daganul, li ko intéressé daal mooy mu am alal. Loolu it yaatu na lool ci jamono bi. Fi ni daanele mooy deuxième waxtaan bi, ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni itam bokk na ci mujjug jamono mu ni li nga xam ne mooy shirk te mooy bokkaale dafay bari lool ci xeet bi.
Mbokk yi, shirk te mooy bokkaale lu rëy la, te mbir mu màgg la, te bàkkaar bu dangereux la. Ndax borom ki nga xam ne dafa làmboo shirk, su fekkee Yàlla dogal na mu dee ci shirk boobu, moom sunu borom du ko jéggal mukk. Loolu du samay kàddu, kàddu sunu borom subhanahu wa taala. Yàlla moo ni: inna Allaha la yaxfiru an yushraka bih wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Yàlla nee na du ma baale mukk ki nga xam ni bokkaale na ma ak lenn wala ak kenn wala ak dara. Leneen lu dul shirk nag, bu soobee Yàlla mu jéggale, bu soobee Yàlla mu daan. Sunu borom subhanahu wa taala itam leeral na lan mooy shirk, ndax tuddee na ko tooñ. Sunu borom moo wax ni: inna shirka la zulmun azim. Mu ni bokkaale day tooñ gu màgg la. Donc loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax. Te it amul kenn koo xam ni sunu borom teggil na la ngir nga mën a bokkaaleeg Yàlla, ba ci ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni moo ko gënal ñëpp, mu tànn ko ci ñëpp, def ko njiitu yonent yi, njiitu ñu Yàlla yónni, njiitu ñu Yàlla subhanahu wa taala tànn. Moom taxul mu bàyyi li nga xam ne moom mooy santaaneem yu jëm ci moom ci wàllu shirk. Dafa ko wax ni: wa laqad uxiya ilayka wa ila alladina min qablika la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wa la takunanna min alxaasirin. Sunu borom subhanahu wa taala dafa wax yonentam ni ko: yow sama ndaw, maa ngi wax yu ci yow, maa ngi wax yu itam ci ñi nga xam ne ñoo la jiitu ci ay yonent, di leen yëgal ni su fekkee ni da ngeen maa bokkaale kenn wala lenn wala dara, lépp lu ngeen jëfoon ci wàllu yiw ak ci wàllu tuyaaba, na ngeen xam ni màbb na bis ni ki tey. Muy wa kàddu gu leer ñu wax ko ki gën ñëpp sallallahu alayhi wa sallam. Donc keneen ku mën a doon it waxee su ko. Loola buñ ko dee topp itam, aaya yi bari nañ ci lool te temps bi du ko mate. Waaye loola dafay firndeel ni rek li nga xam ne moom mooy bokkaale mbir mu màgg la boo xam ni sunu borom subhanahu wa taala du ko baale mukk. Shirk nag moom mooy contraire u tawxiid. Tawxiid mooy wéetal Yàlla, wéetal Yàlla ci jëmmam, wéetal Yàlla ci melokaanam, wéetal Yàlla ci pas-pas, wéetal Yàlla ci yaakaar, wéetal Yàlla ci wéeru, wéetal Yàlla ci wàkkillu, wéetal Yàlla ci doyloo. Loola mooy tawxiid. Ki am màndarga yii ma wax, kooku moo wéetal Yàlla. Waaye képp koo xam ni am na keneen wala leneen wala ñeneen ñu mu diirante mbagg ak sunu borom, loola moom mooy shirk. Am na bu mag, am na bu ndaw, bu ci nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko. Altawxiidu huwa awalu alwaajibaat wa awjabu alwaajibaat wa acdamu alwaajibaat. Li jëkk a war ci ñun en tant que ay doomi aadama, en tant que ay jullit, en tant que ay jaami Yàlla, li jëkk a war ci ñun moo ñu wéetal Yàlla. Li gën a màgg ci li ñu sant moo ñu wéetal Yàlla. Li gën a baax ci ñun moo ci sunu àdduna ak sunu àllaaxira mooy ñu wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Ashirk te mooy bokkaale dafa am ay danger yu bari yu ci nekk. Waxoon naa sànq ni sunu borom nee na du baal mukk, du jéggal mukk ki nga xam ni dafa bokkaale ak Yàlla. Waaye itam li ci gën a yéeme mooy ki làmboo shirk baye boo du manqué ab jàkk, baye boo dafay julli suba guddi gi ba bët set, baye boo day saraxe ay millions, baye boo day daw Safa ak Marwa ak xeetu jaamu Yàlla bu mën a def, du ko jëriñ dara ba dara booloo jeex.
Ndax bâtiment buy taxaw day taxaw ci ay fondation bu dëgër boo xam ni dafay am fer, am béton, am leneen ak leneen loo xam ni lu ci mën a tegu mën a taxaw. Te loola ci dundu nit ki mënu koo am lu dul ci tawxiid, te mooy wéetal Yàlla. Bu tawxiid nekkee, boo amee julli di nga am yool ba, boo wooree di nga am yool ba, boo demee Màkka di nga am yool ba, ak xeetu jaamu Yàlla boo mën a def di nga am yool ba, ndax am nga fondation bi nga xam ne ci lay tegu. Waaye bu fekkee fondation ba nekk fa, lépp loo def loolu habaan manthuran la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bokk na itam ci danger bi nga xam ni shirk nekk na danger ci doomu aadama, mooy sunu borom subhanahu wa taala daf ko tuddee iftira. Iftira mooy sos, maanaam ñi nga xam ne dañuy bokkaale ak Yàlla dañoo sosal Yàlla. Te doomu aadama sax bi nga xam ni bu néew doole la, du nangu kenn ku ko sosal, waxantuma la nag ki nga xam ne moom mooy buur subhanahu wa taala. Moom moo wax ni: wa man yushrik billahi faqad iftara isman aziman. Mooy ki nga xam ni bokkaale na ak Yàlla, Yàlla nee na maa ngi xamal jaam ñi ni kooku nag sosal na ma sosu rëy. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi, sosal Yàlla subhanahu wa taala amul benn danger bu ko gën a rëy. Ñu wax ni itam bokk na ci li nga xam ne moom mooy wàllu shirk. Danger bi ci nekk mooy da ngaa méngale sunu borom, da nga méngale sunu borom moom ak kenn ci mbindeefam yi, jaamam yi nga xam ni moom moo leen sàkk, doya di leen, amal leen, wërsëgal leen, amaana sax rey na leen. Nga wut daraja bu toll noonu nga jox ko jaam bi, loola yaa ngi war sunu borom subhanahu wa taala, yaa ngi koy tuutal, yaa ngi koy dendale ak kenn koo xam ni moom moo ko créé, moo ko bind, moo ko defar, moo tax mu existé. Te sunu borom subhanahu wa taala kenn fekk ko ci leen, kenn fekkul sunu borom ci dara, kenn dimbaliwu ko ci dara, kenn jàppalewu ko ci dara. Mbokk yi, daray Yàlla du daray jaam ñi, daray jaam ñi du daray Yàlla subhanahu wa taala. Moom rekk moom moo man, moom rekk moom moo sañ, moom rekk moom moo am pouvoir, moom rekk moom mooy buur. Yow jaam Yàlla bi, naka ngay wutalee Yàlla ndend? Te ndend boobu ngay wutal Yàlla, Yàllaa ko sàkk. Su lekkee, Yàllaa ko may lekk. Su wéree, Yàllaa ko may wér. Su làmboo ay daraja ak i maqaama ak i ndombal tànk, Yàllaa ko ko gàll. Su amee xéewal bu mën a doon, ci mbaaxu Yàlla la subhanahu wa taala. Naka ngay jëlee ab doomu aadama bu mel ni yow nga di ko sant ci jëf joo xam ne mi ngi tukkee ci Yàlla? Naka ngay santee xéewal Yàlla di ko santale keneen? Loola bokkaale bu rëy la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Abdullahi ibn Mas'ud di saxaaba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni dem naa ci yonent bi ku tedd ki salaatu, ma wax ko: yaa rasulallahi, dama bëgg nga jàngal ma, nga xamal ma ban bàkkaar moom moo gën a màgg ci bàkkaar yi. Mu ni: an tushrika bi an taj'ala lillahi niddan wa huwa xalaqaka. Bi gën a màgg ci bàkkaar yi mooy nga wutal Yàlla koo diiranteel ak moom mbagg te moom moo la sàkk. Mbokk yi, loolu lu rëy la, war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax te di ko moytu sunu kem kattan. Léegi nag ñu war a xam sunu borom itam tuddee na li nga xam ni moom mooy shirk, tuddee na ko ak réer. Wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan baida. Sunu borom subhanahu wa taala nee na képp koo xam ni bokkaale na ak Yàlla, kooku de réer na réer gu màgg, réer gu fés, réer gu wér. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ndax ki nga xam ni wut def na li nga xam ni làmboo na li nga xam ni mooy shirk, moom dafa sori ak dëgg, sori na ak njub ni bàq soree ak biddéew. Waaye itam loolu ki ko jàngale mooy Alquran: wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan baidan. Comme xam nañu li nga xam ne moom mooy shirk bu mag bi, Léegi nag mu des beneen shirk boo xam ni boobu day du tax nit ki génn diine, te du tax nit ki itam dugg safara, waaye dafay wàññi li nga xam ni moom mooy tuyaaba, te dafa indi itam lu ñu sib, lu lislaam sib. Loolu itam ci njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ koy xamee. Dafa wax ni dafa am beneen shirk boo xam ni mi ngi ci seen biir, yéen jullit ñi, yéen doomu aadama yi, te it loolu laa gën a ragal ci yéen mu yàqal leen. Bi nga xam ne saxaaba yi laaj nañ ko, ñu ne ko ban shirk nga wax ci, nga ragal ci ñun? Mu ni arriyaau, mooy ngistal. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Muy feebar bu rëy, bu màgg, bu siiw, bu tasaaroo ci jamono ak ci xeet yépp. Mbokk yi, li nga xam ne moom mooy ngistal mi ngi ci lépp, mi ngi ci jaamu Yàlla. Am na ñoo xam ne dañuy julli, waaye ngistal moo tax ñuy julli. Am na ñoo xam ne dañuy woor, waaye ngistal moo tax ñuy woor. Am na ñoo xam ne dañuy dem Màkka, waaye ngistal moo tax ñuy dem Màkka. Am na ñoo xam ne dañuy joxe seen alal ci jàkka yi wala ci jumaa yi wala ci kër sëriñ si wala ci daara yi wala ci daayira yi, te fekk na Yàlla taxul, ñoo ngi koy def nga ndax seen ngistal. Te loola la nga ca def te la cay sa yéene, loolu nga fay fayeeku. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàngale ni am na ay jaamu Yàlla yoo xam ne dañuy ñëw bu àllaaxira taxaw ci kanamu Yàlla subhaanahu wa taala, fekk def nañu ay xeeti tuyaaba yu bare bare bare, julli yu bare bare bare, koor gu bare bare, asaka bu bare bare, sarax bu bare bare, naafile yu bare bare, jokk bokk gu bare bare, ak leneen ak leneen ak leneen ci ay xeeti tuyaaba. Waaye buñ ñëwee ci kanamu sunu Borom subhaanahu wa taala, daf leen di wax: dellu leen ca àddina, ngeen laaj ña nga xam ne ñoom ñoo taxoon ngeen di jëf, ñu fay leen. Waaye fii amu leen fi ak fay. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam déggoon na saxaaba yi, mu toog seen wet ñuy waxtaan, di waxtaan ci benn xew-xew boo xam ni dafa bokk ci màndargay mujjug jamono, waaye yu mag yi la, ñu tudd ko Masiix Dajjal. Loola benn mbindeef la boo xam ne dafa war a ñëw ci mujjug jamono di woote ak Yàlla. Loolu histoire bu gudd la, daf ci fee xajul. Waaye bi mu leen déggee ñuy waxtaan ci loolu, mu daal di leen gestu ni leen: kooko day fitnaam fitna wu rëy la, waaye man sam gën naa ragal naa beneen fitna boo xam ni ci yéen laa ko gën a ragale mu yàqal leen. Bu ñu ko laajee ba mu fitna ban la, mu ni moo gën a gaaw a yàq, moo leen gën a gaaw a yàqal que Masih Dajjal. Ñu ne ko ban la? Mu ni xanaa ngistal. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax loolu mooy ashirkul xafiyu, mooy li nga xam ne moom mooy bokkaale bi nëbbu. Ndax léeg-léeg nga gis koo xam ni, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, koo xam ne mi ngi julli, waaye su xamee ni ma Sàmba wala ma Demba wala ma Xujja mi ngi koy xool, day gën a rafetal julli bi, gën a rafetal sujjóot yi, gën a rafetal rukuu yi. Mu mel ni moom kii muy ci toog ci wetam, moom moo tax muy julli. Te sunu Borom subhaanahu wa taala dafa wax ci làmminu ko tedd ki sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila alwanikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu Borom du xool ci seeni jëmm, du xool ci seeni melokaan, du xool ci seen juddu, du xool ci seen daraja. Sunu Borom li muy xool mooy seeni xol ak seeni yéene ak seen jëf. Kon loolu lu ñu war a bàyyi xel la bu baax a baax, te xam ni moom mooy li ñuy jëriñ tey ak li ñuy jëriñ ëllëg. Mbokk yi itam, ñun ñëpp ñu góorgóorlu, ñu moytu li nga xam ne mooy shirk, moo xam bu mag ba la wala bu ndaw ba. Waaye itam ñuy muslu Yàlla subhaanahu wa taala mu bañ ñu koo nattoo, ndax nattoo ak shirk, comme ni ma ko waxee, koo xam ne dootoo jëf-jëf bu Yàlla nangu, loola war nga cee moytu bu baax ak di ñaan Yàlla mu musal la ci. Ñaareel bi itam, ñuy jéggalu Yàlla subhaanahu wa taala suñu kéem kàttan ci jamono bu nekk. Waaye itam pour Yàlla tënk nu ci yoonu njub te musal nu ci li nga xam ne moom mooy bokkaale bu feeñ ba ak bu nëbbu ba. Ndax Sayyidina Abubakar Sadiq radiyallahu anhu ñëw na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ko: yaa Rasulallah, wax ma lan laay ñaan, lan moo gën ci loo xam ne man dinaa ko di ñaane. Te bu leen fàtte ni première personnalité Muy Seydina Aboubacar, moom moo laaj première personnalité bi nga xam ne moom mooy ci yonent yi, lan moo baax ci moom. Donc su fekkoon ne am na leneen lu gën li mu koy wax, daf koy wax moom sallallahu alayhi wa sallam. Waaye daf ko wax ni na nga wax ni Yàlla maa ngi lay jégglu ci bépp bokkaale boo xam ni yëg naa ko, waaye maa ngi lay jéggalu ci bépp bokkaale boo xam ni yëguma ko. Ñooñu moom seen yitte yépp mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala, xamalite sunu borom ni amul lenn loo xam ni ñoom bëggee nañ ko Yàlla comme ni ñu bëggee keneen, wala yaakaare nañ ko Yàlla comme ni ñu yaakaare keneen. Fi Yàlla subhanahu wa taala egg ci ñoom ci bëgg ak ci fonk ak ci yaakaar ak ci topp ak ci roy ak ci sàkku, loolu amul benn mbindeef boo xam ni egg na foofu. Naam, nit mën ngaa bëgg sab yonent, mën ngaa bëgg sab sëriñ, mën ngaa bëgg sab waajur, mën ngaa bëgg sab xarit, mën ngaa bëgg sa soxna, et cetera, et cetera. Waaye daraja bi nga xam ni fa la bëggeel ci sunu borom, wala sa ak yaakaar ci sunu borom, wala fonkeel ci sunu borom, fa mu nekk ci biir xol foofa moom rek moo fa war a wéet, moo fa war a nekk moom kenn, amul kenn ku koy fu egg ci moom ci niveau boobu. Képp ku egg ci moom ci niveau boobu rek, yow wutal nga Yàlla subhanahu wa taala ndend, moo xam na nga ko wutal ndend ci jaamu wala ci bëgg wala ci fonk wala ci yaakaar. Noonu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, mu wax ko deel wax allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika shay'an a'lamu wa astaghfiruka mimma la a'lamu. Yàlla maa ngi muslu ci yow nga nattooma may bokkaaleeg yow loo xam ni maa ngi koy yëg, waaye maa ngi lay jéggalu ci mu bokkaale ak yow loo xam ne yëguma ko. Loola njàngale ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam. Kon li nga xam ne moom moo war ci ñun ñëpp, yéen jaami Yàlla yi, yéen mbokk yi, yéen soppe yi, yéen xarit yi, yéen am di jàmm yi, ak jullit yëpp yi nga xam ni ñu ngi dégg sunu kàddu wala danañ ko dégg ëllëg, mooy ñun ñëpp nañu bokk tuub jéggalu Yàlla subhanahu wa taala. Loolu mooy li nga xam ni moom moo ñuy sauver tey, moo ñuy sauver ëllëg. Nañuy bari ay kàddu astaghfirullah, ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni kii nga xam ni indi nañu téeréem ëllëg fekk ci astaghfirullah yu bare, kooku day xéwal gu bare dana ko am. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Na ngeen bokk xam itam ni lor ak ngëneel ñaar yii du tukkee mukk lu dul ci sunu borom subhanahu wa taala. Sama sëriñ Cheikh na Cheikh Saad Bou radiyallahu anhu dafa wax ni annafu wa durru min tilqaai xaaliqina wal gayru laysa lahu nafun wala dararu. Nee na lépp loo xam ni loraange la, lépp loo xam ni njëriñ la, nee na na ngeen xam ni du tukkee mukk lu jiit sunu borom subhanahu wa taala. Ku dul sunu borom rek amuloo loraange boo mën a teg nit ñi, amuloo njëriñ boo mën a teg nit ñi. Loolu sunu sëriñ Cheikh na Cheikh Saad Bou moo nu ko jàngal. Kon war nañoo góorgóorlu ñëpp ñu moytu li nga xam ni mooy shirk, xam ni dafay yàq sunu diggante ak sunu borom, daf ñuy indil fitna àdduna ak fitna alaxira. Nañ ko moytu te moytuloo ko li nga xam ne moom mooy sunu njaboot ak sunu am di jàmm yëpp. Ñaareel bi itam ñu moytu lépp loo xam ni yàq la, ndax yàq sunu borom subhanahu wa taala bëggu ko. Inna Allaha la yuhibbul mufsidina. Ñi nga xam ne dañuy yàq ci kaw suuf, sunu borom dafa wax ni moom bëggul ñooñu. Kon ni ñu góorgóorlu ñu bañ a bokk ci ñooñu. Façon yàq nag dafa bari. Nit ki mën naa yàq wala mu yàqule ci wàllu pas-pasam, wala ci wàllu li mu yor administratif, wala li nga xam ne moom mooy koom-koomam, wala li nga xam ne moom mooy wàllu politique, wala wàllu social, wala wàllu jikko, wala wàllu diine, wala wàllu culture, wala wàllu sécurité. Lii bu ci nekk rek yàqu-yàqu yi mën na cee nekk. Kon ñun ñëpp ñu góorgóorlu di defar, di wax lu baax, di bëgg Yàlla subhanahu wa taala, di topp santaaneem, di bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di topp santaaneem. Tey di li nga xam ne moom mooy sunu njàngale mag ñi, nañ ci góorgóorlu bu baax sunu kem kàttan. Kii nga xam ne moom mooy ki nu Yàlla sédd te santee nañ ko Yàlla, te mooy Cheikh na Cheikh Saad Bou, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Moom dafa bëgg ñu jub, Dafa bëgg ñu nekk ay tànneef, dafa bëgg ñu nekk li nga xam ni moom mooy lu baax, lépp loo xam ni sunu Borom am na ko, mu tànnal ñu ci, sédd ñu ci li gën a kawe ak li gën a baax. Fi ñu daanelee sunu kàddu, ndax nee nañu heure bi jot na, moom mooy di jaajëfal ki nga ñëpp ñi nga xam ni jàpp nañu ci bis bi, ci lu wàllu lu nëbbu wala lu feeñ, rawatina mbokku Xadra Saalihin Nimjaat. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di leen félicité bu baax, di leen ñaanal Yàlla bu baax, waaye di leen yëgal ni macha Allah ay tànneef ngeen, ndax sunu Borom subhanahu wa taala lépp lu mu defal jaam ji rek ci mbaaxam la. Yàlla moo leen tànn, def leen ngeen njabootu Cheikhna Cheikh Saad Bouh, def leen ngeen njabootu Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, def leen ngeen njabootu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikhna Cheikh Saad Bouh dafa wax ni: hamdan liman ila alhuda hadaani thumma ila tariqati aljeylaani. Su fekkoon du woon ab xéwal, kon Cheikh Saad Bouh du sant Yàlla bi ko Yàlla womatee boole ko ci tariqa xaadir. Donc bokk ci tariqa xaadir lu rëy la, lu màgg la, ngeen mérité ko, doxe ko, waxe ko. Ku leen seen xam ne ay taalibe yonent bi ngeen sallallahu alayhi wa sallam, ay taalibe Cheikhna Cheikh Saad Bouh ngeen. Yal na Yàlla yokk nu, yokk leen, te barkeel nu, barkeel leen, te saxal nu, saxal leen ci yoonu njub ak yoonu siraatal mustaqim, saxal nu, saxal leen ci laa ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Di leen yëgal ni képp ku ngeen di dégg ci jamono ñu koy coow ak ku mën a doon, ci ku yàgg wala ku bees, ku Yàlla may, jaar na ci Cheikhna Cheikh Abdul Qadir Jilani. Moo xam ngeen yëg ko wala ngeen ñàkk ko yëg, waaye kun fi compal, ku mën a doon rek, taalibe Cheikh Abdul Qadir Jilani. Yal na nu Yàlla tënk ci siraatal mustaqim, may nu jàmm, may nu xéewal, may nu sutura àdduna ak àllaaxira. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi ñaan taalibe yi na ñëpp zikar. Ñu ngi ñaan taalibe yi na ñëpp ànd si zikr bi.
لا بد، لا بد من ذكر الإله، فلا تنس الإله ولا تبغي به بدلا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا بد، لا بد من ذكر الإله، فلا تنس الإله ولا تبغي به بدلا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إن كنت حضري أو كنت ذا سفر، فقدم الذكر تنل به أملا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. يكفيك شر الذي بقلبه متروك، يعطيك من فضله ما ترتجي أملا. لا إله إلا الله.